Waaw.
Ministre bi ak président de la République, mais également gis nañ magistrat bi nekk ci Cour des comptes itam génn. Mu mel ni également coowal li nga xamante ne moo di indépendance de la justice dafa mel ni lu judduwaat fan yi.
Waaw, xam nga Ousmane Diagne xëy na dafa fippu, ndax man tribune bi moom yàq naa ko fi lu ne. Xëy na dafa fippu, ndax nag munoo nekk kilifa, xale bu tuuti ne cim réew. Ousmane Diagne xaw na maa mën a jur.
Bu baax.
Mais tey su ma ko mënee wax yenn yi, parce que Ousmane Sonko tax, ndax moo fi ñëw ne ko maay sa kilifa, maa la fal, li ma bëgg loolu ngay def.
Waaw,
Ah, ñu gis tamit acte yi justice bi di posé dëppoo bëgg-bëggi Ousmane Sonko. Kon munu ma cee wóolu Ousmane Diagne, ndax dama gisoon benn waay bu yor jaasi fële ci Koungheul di garde corps Ousmane Sonko, yor di dàq xale Koungheul yi, kenn jàpp ko. Ma gis ñu kar garde corps Barthélémy Dias yi fii, jàpp leen guddi. Ma ne ah, lii moom du liggéeyu justice, lii moom beneen liggéey la, ndax justice du tranché ñaari côté, moom day wax rek képp ko wàcc yoon ma teg la ci yoon. Te moom moo dafa wàcc yoon ak waa Pastef yi ne woon Koungheul di yàq oto jàmbur yaa yor seeni jaasi, dañoo wàccoo yoon ba tey yoon defagul dara ci ñoom. Ma gis Abbas Fall taxaw fii tamit ne na nit ñi jóg ci guddi gi jël leen du ngeen mën a am ci jaas yi. Ca guddi ga lañ taal kër Xalifa. Heure bi Abbas ma nga waroon insurrection, kaso la waroon nekk heure bi. Ñu gis kenn tudd ko, kenn taasu ko, te ku ko defoon ila laay Fall dañ lay jàpp. Ma ne ah, Ousmane Diagne li liggéey man naar heure bi am naa éconé Ousmane Diagne, donte mooy ministre de la justice, waaye yiliful justice bi, ndax justice bi Ousmane Diagne du leen nommé, Diomaye leen di nommé ak Sonko. Léegi nag ñami nommé, bu leen wooyee direct sans mu jaar ci Ousmane Diagne, mën nañ ko defal li mu bëgg. Bu la neexee tëb Ousmane Diagne, woo procureur direct bu la neexee, parce que yéen a ko fal.
Kon lan la ministère de la justice di jëriñ?
Ah, moo tax xam nga yooyu comme mën na am nga levé yoo xam ne mën nga woo procureur direct sans nga woo ministre de la justice. Yaa ko fal, bu la neexee du fa yendu. Te ministre de la justice mënul dàq procureur. Kon Ousmane Diagne su demee ba fii, xëy na dama koy accepter bénéfice du doute na. Xëy na dafa dem ba maar xam ne man kilifa laa, gone yoo xam ne ba may prêter serment ñi ngi seeyi, ñoom tey ñu ñëw démocratie rek indi leen, ma dàq leen jàng, samay doom dàq leen jàng, ñu bëgg a toog sama kaw bopp bi, bëgg a jël sama carrière mettre ko en jeu, ba tax gone gee sax fajar mu fajaruma wala sax ngoon mu garaan gëloo ma, du ma ko nangu. Daa di fippu. Fippu gi nag dinaa ko ci jàppale, na fippu te ba mu démissionné de. Luñ ko mën a tegal xoolal na meñcee. Seex di ba jaar na fii, tey moo fi jaar. Nañ samp ñii, buñ sampoo remaniement du gaaw am. Est-ce que xam nga ko? Jomaay la gën a bëgg remaniement, mais mu maanaam dañ koo ñemewul. Pastef bu ñuy def remaniement, ŋaal jaar nii, xaaj jaar nii, koo folli mu takk rajo yi, te man maa ngi ci bunt bi toog. Sama numéro ñëpp a ko am. Kuñ folli rek loo xam ci biir wax ma. Loolu te ñu ngi koy sóor. Kon tey justice bi, Ousmane Sonko ci boppam dafa jël loxoom ak Jomaay teg ci. Yow président Jomaay moom moo ne askan wi dem rek pression justice, jalgati ne constitution bi moom déjà verbalement, jalgati ne code de procédure pénale verbalement, jalgati ne code pénal verbalement. Moom le président nag, xoolal ki ko wax mooy kan? C'est le président. Du man maa ko wax, du yow de. Kàddu président fa mu egg, sama kàddu eggu fa. Moom dafa waroon a fekk askan bi teg pression justice, mu taxaw ne pire ne non, lii du fi am. Justice kenn du ko teg pression, baleen ko mu liggéey liggéeyam tranquillement. Ndax moo ne ci biir wax ji, xam nga am na fu mu waxee ne temps justice du temps nit ñi. Diomaye waxam yi daa contradictoire quoi, maanaam day wax jaar nii man. Est-ce que moom Diomaye, est-ce que keroog xam na li may bëgg a wax quoi? Xam naa ni moom du lii moom. Waaw, non, moom moo ma jaaxal.
Doo bàyyi liyaar yi.
Non, damay liyaar rek. Xam naa ni moom xanaa président moom day rek. Non, mais day wax def nii, des fois mu wax def nii, parce que yow benn président moo naan sa population teg leen pression justice bi. Ay rapport yu leer, président xamul rapport bu leer. Parce que du moom mooy lijjanti rapport. Rapport bu dee rek bu lëndëm. Non, Diomaye xamu ko. Justice moo xam rapport bi détournement la du détournement, càcc la du càcc. C'est le président de tous les Sénégalais, xamul loolu. Kii moo ko xam, magistrat yi. Kon ah, léegi dafa bëgg forcer parce que clameur publique bi la les coutils de Pastef là ñi ngi jóg harcelé wu ci kaw magistrat yi, jàpp leen diw, jàpp leen diw, mu bëgg leen topp ci coow loolu. Loolu ci diggante mag Samba Ndiaye la xaj. Mais suñu justice bi, magistrat yu ko dàq jàng fi nekk, musu leen a respecté nag, ndax traité woon na leen da dëmm, musu leen a jox cër. Waaye tey nag wan na leen sax joxuma leen cër, ndax jël na askan wi dóor ko ci kaw magistrat yi. Ñoom nag magistrat yi nañu am seen fulla, boycotté tribunaux yi, mu retiré waxam ji.
Ñu grève lépp, tout, tëj lépp, boycotté tribunaux yi. Lii moo koy faj.
Jërëjëf Bamba. Ba tey ci li nga xamante ne moom moo di question bi ñuy laajte tey, am na ñoo xamante ni dañoo jàpp ne peut-être ministre bi dafa am ñu bëgg fauteuil bi, moo tax fan yi ñu xaw ko sonal.
Waaw, en tout cas wuute waroo si ay kàddu am na si li nga xamante ne mooy li le ministre de la Justice Ousmane Diagne wax si assemblée bi ak bi ñu déglu le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bi ñu ko dégloo jàkkaarloo ko journaliste yi, waree si ay kàddu am na. Te dañuy wax li nga xamante ne mooy solidarité gouvernementale. Mais nag président Lamine Gueye, man occasion la sax si ma waxaale keroog, joxaale suma analyse si discours le président Diomaye Faye en quelques secondes. Man de li ma gis le président Diomaye Faye bi ma saan keroog wuute na ak président Diomaye Faye bi njëkkoon jàkkaarloo woon li nga xamante mooy presse bi njëkk ba, mooy premier wagon bi ci ko di ñëw au palais. Dama gis ne président Diomaye Faye mi ngi commencé jël pouvoir par rapport ak bu njëkk. Mi ngi commencé jël pouvoir, c'est-à-dire il se sent que maintenant que il a le pouvoir. Te gis nga pouvoir boobu nag, souvent dañ koy souvent wax nit ñi, njiitu réew bu ne na si ànd ak prudence. Parce que moo andi jafe-jafe ak njiitu réew yu bëri. Abdoulaye Wade ka bu ñu demee ba sant na jël na pouvoir bu bëri, si la commencé def yenn yi ba sénégalais yi doon ñaxtu. Macky Sall mii, bi mu commencé jël pouvoir ba sant ba nit ñi sant na mi ngi jël pouvoir, si la ko sénégalais yu bëri meree, ndax jàpp na ne mi ngi doon jaay doole. Mais que bi may dégloo président Diomaye Faye wax, dama sant ne Diomaye Faye léegi mi ngi commencé fees dell si poids bi, te excès de pouvoir dafa dangereux, dafa wóorul. Man Diomaye bi doon wax, dama doon gën a gis Diomaye boo xamante day mel ne comme ba léegi day mel ne comme militant au Pastef boo doon wax que le chef de l'État, chef de la nation, père de la nation, parce que kooku laa gënoon a bëgg gën a dégg. Alors que je me rappelle bien que Diomaye si boppam waxoon na ne damay tàqalu ko poste yi ma jël si Pastef pour gën a mën a toog di uuf sama njaboot, nekk li nga xamante mooy le chef suprême et le chef de l'État de tous les Sénégalais. Ah Fatima, et keroog da ngay gis ne Diomaye, il défend plus lépp lu jëm si Pastef que la nation sénégalaise, que lépp la population sénégalaise, que lii xew si réew mi. Te loolu lañ koy xaaree parce que moom mu ñu jiitee. Élection amatul léegi, moom moo uuf ñëpp, foofu lañ koy xaaree. Parce que même jafe-jafe yi nga xamante ne mooy si réew mi sax, ba ñu ko laajee, dafa lay wax ne solution yi dafa jafe. Waaye si Ousmane Sonko le ministre, si li nga xamante mooy DG, mi ngi jéem a andi ay li nga xamante mooy solution foofu. Boo ñëwee si kaawu li nga xamante ne mooy le ministre de la Justice bi, keneen lay jaaxal ba das ba da ba mu ba das ñi doon topp parcours le ministre de la Justice Ousmane Diagne. Keneen lay jaaxal. Bi ñu koy fal fii, je me rappelle bi ñun ñoo toogoo sax plateau, ma naan la am na si ñoo xamante ne ñun suñu xel dal na, parce que peut-être que ñun ndaw ñi nga xam ne ñu ngi doon dugg si politique, xamuñu ñenn ñi, xamuñu seen parcours. Keroog bi mu nekk assemblée, wax na ne ñaata temps la def si biir justice. Ousmane Diagne bi moo doon jàkkaarloo Abdoulaye Wade que yenn principe bi kenn du ko wàcc. Ousmane Diagne bi moo doon jàkkaarloo ak Macky Sall que yenn principe bi kenn du ko wàcc. Voilà, le ministre maître Ousmane Diagne, c'est l'incarnation de la constance, de l'éthique et de la cohérence bi may wax. Man nit day constant, nit ak lu mu mënti doon ak difficulté ak suubul suul yu mënti am, da ngay constant, maanaam kenn du la téye nga changer sa anime. Moom xam lu mu bëgg, nekk ministre de la Justice de tous les Sénégalais, parce que lañ ko jàngal ak lay incarné li nga xamante ne mooy plafond justice, mooy une justice générale équitable pour tous les citoyens. Waaye léegi mais fi mu toll nii nag, foog mu jéem a wax ak ñenn ñi, parce que am na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne c'est la justice des gens du pouvoir, am ñoom dañoo yaakaar ne c'est la justice des forts. Loolu amul, justice bi ñëpp la fi nekkal. Nañu jéem a yamale ñëpp te kenn du ko teg pression. Wax na la ko, parce que pression fu ne nga koy déggee. Bu ñu demee ba ñenn ñi am courage nekk ay ni ko Abdou Diallo di waxee chronique procureur, ñoo xam ne dañuy toog ci plateau yi, ñoom ñooy wax ne jàppal diw, dama jàpp diw, diw waru fanaan këram. Bu demee ba ay militants ñoom ñoo war a jàpp ne ñun ku ñu laal dañuy war a jële ji sa kër yóbbu la. Mais loolu il faut que moom mu wax ak sénégalais, il faut que mu wax ak ñoom. Mais nag maître Ousmane Diagne dafa fàtte ne dañ ko yàgg wax ñu ci plateau bi ñii, ñun amuñu problème ak sénégalais yi, ñun dañoo am conscience di wax lu ñu gis, di analyser, di wax Sénégal dëgg gi te Yàlla tax. Maître Ousmane Diagne dafa yéex a xam lan mooy Pastef, lan mooy militant au Pastef. Da ko yéex a xam. Militant au Pastef mooy koo xamante ne tant que mi ngi am li mu bëgg, loolu mooy dëgg.
Très bien.
Tant que amul li mu bëgg, loolu nekkul dëgg. Militant Pastef mooy xamul lu dul li ko neex. Tant que yaa ngi koy defal li ko neex, loolu moo war a am. Tant que moom li mu bëgg amagu ko, yow lu ne di ko dégg. Dina la xas, dina la saaga, dina la dëkk foo mënta dëkk. Militant Pastef mooy koo xamante ne moo la wax, mënoon a wax démb ne yow baaxoo, tey nga ñëw si ñoom ñu ne la baax nga.
Militant Pastef mooy ki nga xamante ne mën ngaa bon nu mu la neexee, suba boo duggee si ñoom ñu ne yaa gën si ñëpp.
Très bien.
Lii mooy Pastef.
Très bien, merci beaucoup Ibrahima. Sur la question jëm ci li nga xamante ne moom moo di ba tey mbir mi nga xamante ne moom lañ doon di waxtaane ñeel wàllu.